Allo. Waaw, déjà naka mu, ça va? Waaw, il paraît que ne affaire yi daa mel ñëw na de, bagage yi. Waaw, ceeb beeg affaire dund gi yëpp ñëw na foofu noonu. Voilà, léegi nag laa bëggoon ñu wax ci, ndax xam nga parti bi instant yi mooy loolu noonu. Waaw, ñi adee ñi ñëpp dañoo bari. Waaw, sama man nag moo fàtte de. Waaw, aussi na nga bindaale kii Lamine. Waaw, moom it mooy gérer affaire yooyu noonu, affaire lii bi yooyu, famille yooyu noonu. Eh aw, kon yaa ngi taxaw fii.
Laa soxla woon, kañ toog ma wax la.
Ok, mën naa ñëw. Yow nga toogee yow. Waa ne ça va?
Cheikh, sànq dama laa dégg ngay wax ci téléphone affaire dund.
Waaw, c'est vrai, dund gi mooy li Macky Sall jox pour ñu séddale waa askan wi, loolu ci laa doon wax sànq.
Tonton Cheikh, sànq dama laa dégg ngay woote téléphone naan joxal diw, joxal diw. Affaire bu affaire askan bi la, waaye nekkul affaire parti.
Awa, tu as fait parfaitement raison, waaye daf fekk ne instant Sénégal noonu lay doxee, te loolu nag kenn mënu ko fay jëlee.
Loolu nag moo dul dëgg te du yoon. Affaire bi mën nañ koo def ba pare te ñu ban cee lax ay politique. Ñu war a jox askan bi rek, dañ koo war a jox askan bi, ñu bañ cee rax politique.
Te ñi ma doon wax ak sànq sax, mën naa wax ne am nañ dund weer, mën nañ ko mën a seen bopp, te dafa fekk ne rek loo xam ne affaire politique dañ koy jël am nuñ ko féetale, te loolu noonu xam ñun xam nañ ne du yoon. Dinaa wax ak sama gars yi nag, ñoom ñëpp dinaa wax ak ak ñoom, ndax lii askan moo ko tax a jóg, te askan wi instant am na ñuy dee ci am na ñoo xam ne sax luñ suñu reeree tey, lu ñu war a ndekki suba dañ faaw ñu xëy uti ko. Kon nag di nga lay wax nii, waaw, gën nga maa yeey daal.
May commencé ci président, teg ci gouverneur, teg ci préfet, teg ci maire. Képp ku war a jot dund gi, nañu fexe ba mu egg ci yow.
Loolu nag mooy yoon.
Waaye xanaa yëgoo leen li xew?
Waaw, fi ñu jëm?
Xanaa xamal ne ceeb baa ngi jeex.
Waa bekk ma laaj la, yow ban ceeb ngay wax?
Waaw, man ceeb ngay wax yow?
Xanaa ceebu Macky Sall. Ceeb mooy démb ba tey xoolal maa ngi koy waaj 1000 milliards ya la.
Moo xool sa pan bi. Yow bekk da ngaa yeb nit ñi. Yow xool kii pan bi. Yow Xanaa boo jëlee ceeb sax nga mën a jël siwo wala pan bi service.
Ak corona bi ñuy wax set.
Yow lii bekk ku la bàyyi nga def ci ceeb bekk.
Pan daa ndaw, soo daa ndaw, moo tax ma jël lii, raxas naa ko mu set wicc.
Bekk lii loo ko raxas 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 ci ay bët service wul, te lii ceeb boo ci def boo ko lekkee lu raw corona moo lay dal. Xam nga bu baax li ma la wax, te dangaa yëgul sax li xew yow.
Baa ma toogee wax maa li xew.
Trop bala ngaa dem fenn del laajte ba pare.
Bekk ndimbali egseegul, te bu egsee it am nañ kilifa yoo xam ne ku nekk dinañ fexe boo ci waree jot dinañ fexe nga jot ca, te jarul ngay déplacé wu, ndaxte déplacement bi dañuy bañ mbooloo bi daje, te loolu la ñuy bañ, feebar bi loolu lay bañ. Kon nag dinañ fexe ba nuñ ko mën a defee ba nga xam ne nit ñi duñ dajaloo.
Fàtte nañ corona bi, instant bi ñu ngi ci mbiru ceeb bi, te xanaa xamuñ ne corona baa ngi ci biir réew bi ba tey.
Waxtu ñu ma dëgg de. Waaw, man ma xool paan bi. Sët ma tamit koo naa lii laa naroon naa yow paanu liir yi ñuy sangee lii.
Rek soo jëlee lii boo ko tegee pare nga dem jël sa loxo yi raxasu ak saabu. Soo paree nga jël torchon fomp sa loxo yi ba mu wow. Après nga jël te table à manger bi nga dem jël gel hydroalcoolique bi nga def ko sa loxo yi.
Bekk ko ah. Yow ko la bàyyi lii nga yóbbu lii.